Sallam daanaka taxul ñuy wax, jullit ñee tax ñuy wax. Da ngeen di jaamu seen boroom ba dee ci ngëm. Loolu moo di yàqin. Baatu yàqin nag gannaaw day firi wóolu rek, am ñenn nag ñoo xam ne baat boobu dese nañ koo dégg, ñu gëm ne kon nit mën nay jaamu Yàlla ba àgg ci mu wóor ko ne moom soxlaatul jaamu Yàlla, mucc na ba faw, dara mënatu koo yàq, dara mënatu la dox digganteem ak texe, te ci mujj gu rafet lay deeyee. Loolu dal di dikk ci naagu gi nu waxoon, wóolu gi ñuy bañ. Moom la Sëñ Tuubaa di leeralaat ne am na ñoo xam ne seen njuumte mooy jàppe baatu yàqin boobu, defe ne mën nañuy jaamu Yàlla ba àgg ca ci seenug dund. Ñooñu dañoo dal di fàtte ne ni sëñ bi waxoon ne seytaane day dikkal jullit bi ci waxtu wu muy dee, waxtu wu mu tolloo ci sukuraat, foofu la seytaane kàttanam dañ koy ful 70 yoon, mu dikk ci melo wa ko neex, bu seetee sa ngëm fa mu feebale mu dikk la ci wet googu. Fekkee ne da nga am ñoo sopp, mu mel ne say waajur, sa ndey ak sa baay, seytaan day dikk nekk soppi ku ñaari jëmm, bii mel ne sa ndey ba doo ko mën a xàmme moom, bii mel ne sa baay ba doo ko mën a xàmme moom. Foofu da nga mar, nee ñu mar woo xam ne buñ la wëggee woon géej yépp du tax nga màndi. Bu ñu dikkee yor seen ndox yu sedd, tiimale ko sa gémmiñ, naan la neel deenaa, naan la deel ci diine yahud wala diine nasaraan, nu may la nga naan, ndax diine yooyu ñooy ngën ci diine. Bu fekkee ne aji texe nga, malaaka yërmande dana wàcc, bu malaaka yërmande mi wàccee, seytaane yi daw. Bu fekkee ne koo xam ne kii mataluñu su sa dund ci texe, malaayika yërmande yooyu duñu wàcc, ndax duñu am bunt bu ñu jaar, ndax sa ñàkk ngëm googu day fat bunt yépp, wala sa jëf ji nga mujj jëf te mu sabab sa texee di benn da nga koo mujj jëf, wala nga jëfoon ko ci sa dund te baaluñu la ko, wala tuubuloo ko, wala nga tuub ko te baaluñu la ko. Seytaane yooyu dal di am la ñu bëggoon ci yow. Ba Sëñ Tuubaa ci boppam di wax naan diggante boobu def naa suñu borom tabaraka wa taala mu dox sama digganteeg seytaane yooyu, inni ja'altu llaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idal mawti yaxul. Loolu moo tax doomu aadama feeg mu ngi dund, laa ta'manu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani. Sëñ Tuubaa dafa ne bu leen wóolu mukk pexe seytaane ne mucc ngeen ci feeg ruu gi tàqaliko gul ak jëmm ji ba noppi. Mu ne ndax ci waxtu dee woowu day dikkal nit ki ngir xañ ko yooli jaamu yim jaamu woon Yàlla lépp, te loolu mooy mu tarxiis loo ko ci diggante boobu. Ndax nit ki bu tolloo foofu, benn ngëmam dafa feebaloon, xatar yu mag a ngoog, danger yu bari, wala ngëmam fooroon na waaye bàkkaar yu bari lëndëmal na leeru ngëm yi, waaye ba tey yaakaaram mooy gannaaw gëmoon ne yaxub ngëm gaa ngi fi, daana julli di woor, léeg-léeg mu def lu baax, loolu ci boppam dana jéem a xacc tilim yooyu tax xolam leerul ba yërmande Yàlla mën cee dugg. Bu fekkee ne yooyu am nañu kàttan gu mat wala leneen lu ko dimbali, leer yooyu ñëw la seytaane yi wax du dugg boppam, dafa leen di xàjji. Diggante boobu nag xew-xew yi ci xew ni muy baree tax na yoon sopp na bu nit ki tolloo ci sukuraat am ku ànd akum njàpp toog fi boppam naan laa ilaha illallah, bañ ko ne nag waxal laa ilaha illallah. Li ñuy wattandiku ci wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah, ndax bu boobaa bu Iblis taxawee naan ko neel weddi naa Yàlla, wala neel deenaa ci diine yahud, wala deenaa ci diine nasaraan, bu ne ko waxuma ko, duma ko wax, fekk ki yaa ngi naan ko waxal laa ilaha illallah, fekk mu ngi tontu seytaane, ñu jàpp ne ki ne ko waxal laa ilaha illallah lay wax naan waxuma ko. Bu ko defee ñu dal di ñaaw njort ci moom, te ñaaw njort googu baaxul ci moom, ndax nee ñu fukki jullit yu yëgoowul ku ñu seedeel lu baax suñu borom jàpp loola. Am na benn néew bu muñ masoon suuli ba noppi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ku ko ci mën a seedeel lu baax, ndax suñu borom yërëm ko, kenn xamalu ko dara. Sidina Abubakar ne man seedeel naa ko lu baax, mu ne ko suñu borom nangu na loolu nga seede. Kon rafetuk njortu ay jullit ci jullit lu ama am solo la. Gannaaw nag nettali nañu ci gaa yi Yàlla yi ñu bari ñoo xam ne toll nañ ci diggante boobu dellu siwaat, waaye du tee ñu delluwaat ci ba faatu. Dellu siwaat gi ñu dellu si, kàttan gu leen suñu borom may la. Am na ci gaa ñi koo xam ne jàppatuma turam, bi nit toogee ci boppam mu toll ci sukuraat daan ko waxal laa ilaaha illallaah, wax mu ne waxuma ko, du ma ko wax mukk. Dafa dal di suñu borom daf koy may kàttan mu dellu siwaat, dal ne ana ko doon wax Ne laa ilaha illallah, mu ne ko diw, mu ne ko li ma la tontu, li nga dégg ma tontu ko, tontu ma la ko de, seytaane laa ko tontu. Dal di suñu borom may ko nag mu delluwaat ci xaala ba mu ne woon ba faatu. Xam nga ne wàllu yi suñu borom yi ñoom suñu borom dafa leen di aar ba ñaaw njort googu du am ci ñoom. Ñaaw njortu nit ku baax a tax ñuy wax jullit, tax sëñ bi ni mu ko waxee ne wa min saadati alfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu zi rachad wala fuaadun zu rachad. Bokk na ci texeeg as cam, bokk na ci texeeg toxeeg nit, xol yi jub yi duñ ko gànt, dañ koy nangu. Nit ñaare koo gis ne xol yu jub yépp nangu nañu ak baaxam, nangul nañ ko, ñaare suñu borom dafa sabab ak texeem. Ndax Seydina Jibril, ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne suñu borom bu soppee ab jaam day wàcce loola ci teen yi, nit ñi naan ko. Mu yebal Jibril, Jibril ñëw ci malaayika yi ne leen suñu borom sopp na diw, sopp leen ko. Ñu wàcc ci suuf si ne nit ñi sopp leen diw, suñu borom sopp na ko. Bu ko defee nit ñi sopp ko te duñ ko tey, duñ xam lu tax ñu sopp ko, fekk na looloo ko waral. Ñi nga xam ne nag kon yàqin googu, wóolute gi mooy nit ki weesu yàqu-yàqu yooyu ak danger yu bari yooyu yëpp nga xam ne pakki seytaane, pakki bakkan, pakki bëgg àdduna, ak nga xam nit ki bu tolloo ci ruuxam di bëgg a rot, fa mu tàmbalee, fa mu juddoo, day mel ne film boo xam ne fi mu tàmbalee juddoo ba fi muy dee léppay jaaraat ci kanamam, mu di ko xool. Waxtu woowu nga xam ne jëf yu bonam yeeg jëf yu baaxam yeeg wax yu baaxam yeeg wax yu bonam yépp ak kàttanu ngëmam, leeru ngëmam léppay jaar ci ay bëtam fi saasi, mu di ko xool. Diggante boobu moom ci boppam sant nañ ko mu rafet jot ci boppam, ndax ni ko sëñ bi waxe ci Masaalikul Jinaan ne dañoo sopp sag ragal ak sag yaakaar ñu yem gàngante, ndax bu ragal Yàlla gi ëppee mën nga naagu ci yërmande Yàlla, te kon da ngay jot suñu borom foo xam ne fii du fu baax, mu bu ko defee dafa la fay féete. Bu fekkee ne yaakaar ji ëpp, da ngay naagu daal di àgg ci yàqin jooju ñu doon wax ci njuumte yooyu, daal di jàpp ne yow da ko mucc nga. Waaye bu fekk feeg yaa ngi dund nag te dara jotu la, nga yemale sag yaakaar ak sag ragal, bañ a naagu ci genn wet. Boo demee nag ba nga xam ne dee ngi jege, nga notal sag yaakaar, nga dindi sag ragal tuuti, notal sag yaakaar, ndax nee na suñu borom, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mu ngi tollu jaam bi fa njortam rek. Te boo ko jortoo ci diggante boobu nga xam ne mooy sa mujj ahdi ci àdduna, nga jortoo suñu borom fu rafet, mu féete la fa, moom la ñu yaakaar. Waaye boo ko jortoo ci nag ragal ak ñàkk solo, bu ko defee mu féete la fa, nga sa dund mottaliku jeex ci lu dul texe. Nee ñu Seydina Yaxya dafay dajeeg, bu dajee, waxtu bu dajeeg Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam rek, yonent Yàlla Yaxya ne ko yow daal, waaw, yonent Yàlla Isa ne yonent Yàlla Yaxya, yow daal bu bis bu ma dajeeg yow rek yaa ngi tiit, am naqar, jàq, mel ne ku naagu ci yërmande suñu borom, mel ne doo ko am. Mu ne ko yow bu ma dajeeg yow rek yaa ngi bég, mel ne koo xam ne da ngaa wóolu, da ngaa am yàqin boobu, wóor na rek suñu borom fa mu la jëmee xam nga ko, te mooy fu baax, mooy àjjana. Suñu borom dal leen di tontu ne leen waaw, yéen ñaar ñëpp baax, waaye ki njort ci man njort lu baax li moo ma gënal.
Kon mbokk mi, li desan ci ab laajam, lu mu doon sàkku la.
Waaye ma ne
Loo
léegi nu nopp war a noppalu, des na tuuti, waaw.
Ah, des na tuuti. Kon daf mbokk mi, li desan ci sab laaj, yow mi laajan laaj bi, loo doon sàkku la, te loola am na ci lu sunu borom subhaanahu wa dogal, xëy na dafa agseegul ci yow. Dafa doon sàkku ne da doon ñaan bu fekkante ne lu demee ni ci Masaalikul Jinaan ak Naxju Qadaa il Xaaji ak Tasuudu Sixaar, muy ñetti téere yi Sëriñ Tuuba, tekki nañ ko ci làmmiñu wolof wu leer, def ko ci ay kaset ni ñuy def Jawharu Nafis bi nga xam ne maa ko tekki. Ñu xamal mbokk moomu ne ko Masaalikul Jinaan ak Tasawudu Sixaar tekki nañu ko, ndax Masaalikul Jinaan sax la ñu njëkk ne tekki ci ndigalal Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, waaye ñàkk gum ñàkk na tasaaroo muy ci depuis bañ nekkee Égypte moo tax reprendre nañ ko daaw ba tekki ko. Xëy na nag li ak tax ak seegul ci yéen moo di bi ñu tekkee Masaalikul Jinaan def ko ci ay kaset, dañu ko jagleelan taalibe yi nekk Italie ngir seet daayira boo xam ne dana ko mën a sotti lu def ko ci ay kaset, jaay ko taalibe yi ci njëg goo xam ne dana yomb ba kenn ku nekk mën cee jot. Loolu moo taxan ñu jébbalan daayira benn ci daayira yi nekk Italie Jawharu Nafis. Masaalikul Jinaan bi nekk ma nga fa moom ak Tasawudu Sixaar, e moom it dañoo bëgg a seet ci daayira yeneen yi ci des yi nekk it Paris wala yi nekk Espagne wala yi nekk Amérique, koo xam ne buñ ko ko joxee dana ko mën a sotti.
Jaay ko ci prix boo xam ne bu yomb, bu taalibe bi yépp mën a jot, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax ñu def ko, waaye defuñu ko pour commerce. Kenn ku ci nekk buñ la ko joxee, yow yaay seet la nga xam ne mën nga koo sotti, jaay ko taalibe yépp, kenn ku nekk am ci, waaye du caagee ni ñun ñoo koy seet. Ñun ban ko liggéeyee joxe ko, loola lañ ci noppi. Mu mel ni kon bokki Amérique yi ñooy ñi ñu njëkk a bind leetar di ko sàkku, waaye comme commission culturelle bi nga xam ne moom lañu yore fee ñun ak Serigne Mamadou Dramé it ñi ngi sàkku ñu bàyyi ko foofa. Waaye lu ci mën a am li feek xëy na 2 weer wala 3 weer Masaalikul Jinaan bi dana génn. Su génnee itam ñëpp danañ ci mën a jot. Tasawudu sixaar bi it noonu. Mu des nax jo xadaayil aaji bi insha allah li feek 20 fan danañ ko tàmbali moom itam pour firi ko. Bu jeexee danañ ko seet ku ko mën a jottali taalibe yi na mu gën a yombe. Kon mu mel ni kon googu wàll moom bu fekkee ne luñ doon sàkku la, mën na ne am lu am ba noppi la. Kon mu des nag beneen laaj boo xam ne mbokk mi dafay laaj ruu lan ci lan lay dundee. Ruu lan mooy mën a dundal ruu ab jullit?
Ruu dana ràgg, dana wér, dana feebar, tawat, dana tawat, dana ràgg, maanaam jeex, dana wér itam. Ruu ak yaram ñaar ñu féewoo lañu, ñu boole ko ci nit. Ruu mi ngi bokk ci aalamul amri, jëm yaram bokk ci aalamul xalqi. Yaram xam ngeen ne suuf la, ci suuf lañu tibb bind ko, muy lu lëndëm, di lu tëx, di lu diis. Ruu moom di lu leer, di lu set, di loo xam ne dafa am ay melo yu bari yoo xam ne daf ko wuuteeg jëmm. Ruu ci boppam amul dayo, mën na nekkandoo ci béréb yu bari, teewandoo ci béréb yu bari, mën na séddalikoo def boppam yu bari, mën na nekk ca kaw, nekk ci suuf. Ab gisam dara mënu koo fekk, dara mënu koo làq lenn ba gisu ko. Naka noonu ak déggam, déggam ak gisam. Ci misaal rek, seet leen ko ci gént. Nit ku am gént xam ne mu ngi nelaw, léegi yaram wi li koy yëgal di ko taqal ci àdduna bi, muy xelam mi xalaat àdduna bi, bëtam yiy gis yi ci àdduna, xelam di ci dem, noppam yiy déglu li ci àdduna, yooyu yëpp day dox digganteem, diggante ruu gi ak fa mu dëkk, ba day tax waxtu wu nit kiy nelaw nag, léegi mbiri àdduna yooyu nga xam ne moo koy muur dañul, ndax feeg nit kaa ngi dund du dañ, waaye dana wàññiku, feebal ba ñàkk kàttan. Bu ko defee ruu dal di fitti, du mën a génn ndax nit kaa ngi dund, waaye dana feq ak leeram, dana feq wuti malakut, day dem ba jokkoog malakut. Fekk na moom mu ngi fi, waaye ruu ceeñeeram yooyu la ko daan nëbb di ko làq wàññiku na, kàttanam wàññiku na ndax nelaw yi, ndax nit ki yëgatul dara ci àdduna, te àdduna moo doon dox digganteem ak mooy ceeñeeram yooyu mu war a dem ba malakut. Léegi nit ki mu ngi nelaw, yëgatul dara ci àdduna, ruux gi nee na xaax tuuti noppalu, fitti sànni ay cokkoori ceeñeeram, ceeñeer yooyu janloog malakut, la nga xam ne dafa war a xewi ci àdduna foofa lay njëkk a xewee. Bu ko defee mu gis ko fa, bu ko fa gisee dikk dénk ko yuur, ndax yuur du nelaw. Waxtu wu nit ki nelaw moom mu ngi tourné, mu ngi wëlbatiku, mu ngi tourné rek fu mu toll. Bu ko defee mu garde loolu, bu nit ku yeewoo fàttaliku ko, dal ne man day diw sàngam mi tukki woon am ca 7 at bañ naan dee na wala dootu ñëw, gént naa mu ñëw. Xam nga kon yow sa bët yi gisu ko, sa ruu gi moo ko gis, waaye ruu gi ci boppam demul. Moo tax gis ba du sot, du leere ni nga xam ne li nga tiim la, ndax ceeñeer yi mu sànni rek mu dem malakoot, moo fa dajeeg loola ca malakoot mu xew te xew ñëwagul ci àdduna. Nga toog 4 fan wala ay bés wala at, nit ka ñëw, nga xam ne gisoon nga ko noonu. Lu mu laajoon laaj bi sax?
Waaw, dafa doon laaj rek mooy ruu rek lan
Waaw, lu koy dundal, waaw, lu koy dundal, waaw, lu koy dundal ruu. Nga gis ne kon xam nga kon ni ma waxee ne nit ki nekk gi mu nekk ci àdduna, di xool àdduna, di dégg àdduna, di lekk ñamu àdduna, di mer mu yëf mbiri àdduna, di am mbég muy mbiri àdduna, di fàtte, di xuloo, di waxtaan, di am ay problème, di ci xalaat, yooyu yëpp di mbiri àdduna, mooy tañ ci ruu gi. Ruu gi kon day gën a ràgg, di gën a ràgg waxtu lu nit ki gën a xuus ci mbiri àdduna, Gën a bëgg alal, gën a bëgg po, gën a bëgg lekk ak naan, ruu gi di gën a ràgg, di làpp, di xiif, di sonn, ba nga xam ne daanaka dundal gi mu koy dundal muy dox ak a dikk rek la ci am, waaye bu tëddee sax du gént, day bu nelawee rek day mel ne dee na. Li koy dundal mooy mu yemale lekkam, yemale naanam, di boole zikru ak fikru, mooy di xalaat ëllëgam, di tudd Yàlla, di jàng Alquran, di julli ci yonent. Bu ko defee di woor, xam ngeen ne koor day làppal yaram, bu ko defee day woyofal deret, bu ko defee sëf gi nga xam ne deret ju diis ju tal ji noonu lay sëfe ruu gi day wàññiku, moo tax koor itam baax. Bu ko defee ngay boole tudd Yàlla gu ngay tudd Yàlla di ci boole fikru, ndax fikru mooy tax a xam Yàlla. Fikru mooy lan? Mooy xalaat, di xalaat kawte fi suñu Borom def ci àdduna, ni mu bindee nit, nit li muy aajowoo, fanam bi, nga gis ñi dee ni ñu nekkee woon ci àdduna nga xam leen, nga gis ñu dee tey itam xamuloo sa bis ëllëg la wala gannaaw ëllëg, ngay xalaat sa sukuraat, di xalaat li nga jëm, di xalaat tëraayu bàmmeel ak ni mu yàgge, di xalaat buñ dekkee bis penc ba taxawaay bu yàgg ba 50,000 at, di xalaat jant bu tàng ba ak xàq ya, di xalaat jéggi siraat ak ni siraat mel ni mu mettee. Ngay xalaat yooyu, bu yàggee ci yow ruu gi day gën a dund. Tur Yàlla li ngay tudd ak fàttaliku boobu ngay fàttaliku yooyu day gën a dundal ruu, di ko gën a dundal ba day mujj yi la safoon ci àdduna nam la safe woon di wàññiku. Feek yooyaa ngi wàññiku rek, na la wóor ne ruu gi mu ngi yokku, mu ngi màgg, mu ngi gën a leer. Da ngay dem ba dara dootu la saf ci àdduna. Bu ko defee ruu gi day dem ba mat, ba nga xam ne mën naa dem di dem di dem ba nga xam ne day mel ne làmp bu leer di janloo kumpa yépp. Buñ ko yooyu misaal yiñ ci am kenn mënu ko wax, dafa bari. Léegi kii daal li ci leer moo li ci gàtt mooy di leer gi yooyu, lu ruu gi yooyu koy dundal, day dem ba nga xam ne du mel ne su deewee, ndax su deewee nga xam ne moom yaram bi moom mu nga fële, ruu gi ci boppam moom day dal di xam lépp, dootu am kumpa. Waaye nag mën na dem ba jege loolu, ci jege gi ngay gën a jege Yàlla, ci jaamu yi ngay jaamu ak farlu geeg yooyu, ba nga xam ne jikko yu bon yépp dañ na ci yow, da ngay dal di daje, boo dajeeg nit xam biiram, bu li nit waxee nga xam li wax dëgg la ci moom wala du dëgg. Boo jëlee alal sax dal di xam dagan na ci yow wala daganul, xaraam na wala dagan na. Da ngay dal di xam yi nga xam ne lépp mujjum nit, kii aji texe la wala kii aji texee di la, nga dal di xam kii siddit gii ko tax a texee di lan la, nga dal di xam la nga xam ne moo ko war a mën a saafara, nga mën ko caa jaarale, mën ko caa digal. Nga xam ne cheikhu tarbiya day àgg ci xam loolu la. Ngeen ko gàttal.
Beneen laaj bi ci topp, sëriñ bi, ki ko laaj dafa ne: mal farqu bayna al muslimi allati lahu cheikh wal muslimi allati laysa lahu cheikh walakinahu yani ittasala mubasharatan bi rasuli alayhi salatu wasalaam. Maanaam lan mooy teqalee jullit bi nga xam ne am na sëriñ ak jullit bi nga xam ne moom amul sëriñ, dafa def direct ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak lan mooy gis-gisu Muhammadul Xasaali ci wàllu musique? Waaw.
Waaw, jullit bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ am nañu bokk lu ñu bokk, am lu ñu wuute. Li ñu bokk mooy al amru wan nahyu, ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir. Li Yàlla ak yonent bi digle yépp ñu nekk ci loolu, ñoo ko bokkle. Li Yàlla tere lépp ñu wattu ko, amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu. Loolu moom mooy li dajale jullit ñépp bu ñu dee jullit yu baax. Sëriñ bi, xam ngeen ne suñu Borom tabaraka wa taala dafa wutale jaam ñi. Sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek, woo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari. Kii jóg bëgg jaar ca yoon woowa te amul tegtal, faw mu laaj tegtal. Léegi nanu seet ñax gi nga xam ne wala garab gi nga xam ne dafa sax ci kër gi, ñu làkk wërale ko, di ko suuxat, di ko jubbanti, ak garab gi nga xam ne dafa sax ci àll ba, bu kéwél gi ñëwee lekk, bu nag bi ñëwee xoof, Bu ngelaw li ñëwee daaneel, bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko. Ñaari garab yooyu lu ñu wuute. Nu seet itam ñaari der yi, der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos, ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo, nu ñu wuutee. Léegi sëriñ nii la. Sëriñ mooy ki lay jiite di la xamal li baax, di la wattandikoo loolu bon. Sëriñ nag niñ ko waxee rek, sëriñub jàngale dafa am. Kooku bu la jàngalee wàccoo na ak yow, li ci des sa coobareel boppa, yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe. Sëriñ tarbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam, mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu, di la digal na ngay jaamoo, ndax gannaaw fooxa kulli zi ilmin alimun, xam-xam du doy te du jeex mukk. Ki nga xam ne njëkk na laa jaar ci jaarin wi nga jariñu ca expérience am ba, maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi. Yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañ wax ne nihayatul faqih bidayatul faqir. Ndax Limaam al-Xasaali ci boppam ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la, am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo, moo di yiqudaat yi atte bu nit ñëpp juboon. Fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu, mooy waxuma muamalaat yi, mooy ibaadaat yi, moom nit ñi luñ jub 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 duñu ay yenent, Yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaariwuñ ci bind bi, faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi. Boo ko jàngee ci bind bi itam, comme ni ma ko waxee ne sëriñ bi nga xam ne daf lay jàngal, bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la, no wàccoo na ak yow. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom. Ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la, loo xam ne mun la ñàkk. Jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamal, xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge, bi mu alyawma akmaltu lakum diinakum, waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar, ñu jiital ko topp ci moom, lu mu tere ñu bàyyi ko, lu mu digle ñu def ko. Ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam Alquran daf koo saxaloon, niki taaliful qulubi, al muallafati qulubuhum. Bu nu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi, ni nga xam ne ci déggug boroom xam-xam yi ak seenu réer ak li leen Yàlla may, noonu la ñu demee ba atte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi, xam ne lii mooy ni nga xam ne ulamaul usul noonu lañ tëralee fiq, li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii, ba nga xam ne bu ñu demee ba àdduna walbatiku dañuy delluwaat ci illa yi, moo nu xamal illa ak maalool ak sabab ak yooyu yépp, ba nga xam ne bu nu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite, ndax jàng fiq rek ba xam ni nga war a jëfe yooyu doyul, faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu nu xamul yoo xam ne ñoo nu koy xamal, am na foo xam ne ñoo nu fay tette. Bu fekkee ne loolu ñàkk na, fawda dal di ñëw, jullit bu ne dal ne man dal di dem ak sa bopp, bu ko defee féewaloo, teqali ko, wuute. Bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ, nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine, asraaru diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon, dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naafeq lañ, ba Sidna Omar daf ko daan laaj, maanaam saaba yi kenn ku ci ne dafa am lu ñu la jagleeloon, lu la sa borom jagleeloon, ba nga xam ne dañ la koo nangul, ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ, fi ñu ne, fi ñu fa la tibbee, fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la, mooy bi muy jóg di seeti Sayyiduna Ali ak Sayyidatuna Fatima. Waxtu bi dafa jot, nu dem kon. Waaw, naan leen ndax julli ngeen, julli leen julli guddi, mu ne romb na Sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara. Naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk la la daan digale loo xam ne digalu ko sa moroom. Foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ. Sayyidina Abdullah ibn Umar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ba mu ko déggee dañatul di julli guddi. Am na si ñoo xam ne suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal na leen ay ñaan, maanaam sana leen ko te sawu ko ñeneen ñi. Ñenn ñi mu digal leen lii, digalu ko ñii, ndax xam gi mu xam ruuxi bindeef yi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu, kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii. Ñii mu ne leen sàkku xam-xam, ñii mu ne leen wesaare xam-xam, ñii mu ne leen topp sa waajur, ñii mu ne leen nangam. Xam googu mu xam Kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom. Loolu mooy rolu sëriñ. Gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi, ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu, ñoo leen di jaarale yooyu. Bu sëriñ bi matee sëriñ, day xam sëkk lu mel noonu. Loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci, bu waxtu bi jotul woon, daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci Sidna Abubakar ak Sidna Omar ak Sidna Ousmane ak Sidna Ali. Ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a ki tàmbale sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi, Alxasan al Basri, ak fa mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu Badar, melowam xamoon te nga xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp. Saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon, dañuy fekk circonstance yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind, duñu jot si. Loolu gën a dégg googu ñu nu gën a dégg diine, ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nanu wala mboolem lu mu xam, ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy Alxuraan rek ak lu ci aju, mooy tere yi ak digal yi, waaye yi ci des yëpp nekkul lu war ci moom. Dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko, bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal. Mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko loolu. Loolu la sëriñ, ndax nee ñu ba mu demee ca Laylatul Mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi, ba nga xamee ne nag suñu Borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal: xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak Alquran, xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong nga ko war a xam, ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo, bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko ko mu xamal ko ko, bu ko gisul mu bàyyi ko. Seydina Abu Hurayra nee na: jëlal naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi yullil naa la ko, bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na: Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Bu ma ko firi woon, ulama yi dagg sama baat bi. Seydina Aliyun Zeynul Abidina nee na: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu Jahlin fa yaftatina, wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana: ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila lay ma anta mimman ya'budu al-wasana wala stahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana. Nan julli ji.
Leeral boo xam ne yaakaar naa war na sedd xolam, sedd xoli képp koo xam ne nekk nga fii. Mu mel ni comme ni mu ko waxee, wàll la goo xam ne xëy na su ko jotaay bi mayee woon sax, gis ngeen ko ci mujj, maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex. Waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ joni tey jii, ku amul sëriñ amul. Xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ. Mën nañoo waxee ne ku amul tariixa it amut, comme ni ko sëriñ Sam waxee. Ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ, ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiya, boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur, am na statut, am na ay principe comme yi sëriñ si am. Am na it ku ñu teg ca bopp ba, ku ñu tudde amir wala raisul jamaa, koo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tereem. Ndax buñ seetee ci jamaat salafi yi nga xam ne bokk na ci yi ci jiitu, mu demee ni Ixwaanul Muslimin, muy les Frères musulmans, xam ngeen ne Asanul Bana mooy seen sëriñ, mooy seen guide spirituel bi nga xam ne ci la ñuy dellu. Bu ñu demee ci jamaatu tablix bi gën a siiw, nga xam ne ñoo yaatu ba ak ci Sénégal et ak ci réew yu bari, danañu fekk ne ñoom itam Pakistan la juddoo, Abul Ala al Mawdudi mooy seen sëriñ, mooy seen référence. Ba ci bu ñu demee ci lee nekk Sénégal ñu di ko wax Ibadu Rahman, xam ngeen ne arakatul Ben Badis, sëriñ Mouhamad Darami ak sëriñ Moustapha Diop ma xam nañ leen, Algérie la juddoo. Ñi ko sos mooy Alaaji Cheikh Touré, ñoom muy ay étudiants yu fa nekkan doon jàng, sëriñ Sam mi fa la nekkan ci yooyu jamono. Ñoom ñëpp ci arakatu Ben Badis lañu juddoo, la ñuy sosoo, ñoom it Ben Badis mooy seen référence.
Fii Sénégal léegi am nañ seen amir.
Ba ci Sénégal léegi am nañ seen amir buy siidiloo. Xam ngeen ne oustaz Malick Ndiaye nekkan na ko, oustaz Alioune Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Kon mu mel ni mépp mbooloo mu ngeen fi dégg ñu naa leen amul sëriñ wala ñu naa la ci yonent bi lañ jekk amul. Xëy na kay loolu dañ ko tudde sëriñ, dañ ko tudde sëriñ, waaye am nañ loo xam ne ni ñu jàppe nun suñu sëriñ si lañ leen jàppe. Seeni digal la ñuy déglu, seeni tere la ñuy bàyyi, am nañ ay principe yi tarixa yi am. Kon nag ñu ci baree bari leen a bëgg a féewale rek, bëgg leen a jëllër bi ci li ngeen nekk, waaye ku amul sëriñ amul. Képp ku nekk ci biir diine islam te amuloo sëriñ, comme ni ko sëriñ Tuubaa waxee, seytaane kon mooy sa sëriñ. Tey cosaanul sëriñ, sëriñ Saam wax na ko, Alxuraan wax na ko, wa tabi sabila man anaba ilayhi, Alxuraan moo ko wax. Na ngeen topp yoonu ñi nga xam ne ñoo aw ci sama yoon, di def samay digal, di bàyyi samay tere. Alxuraan dellu waxaat na it ne na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi, topp wa ulil amri minkum. Kon wa ulil amri minkum ba tey sëriñ la. Wabtaxoo ilayhil wasila tey it ba tey sëriñ a ngoogu.
Naka noonu yonte bi alayhi salaatu wasalaam it ñëw ci ni ko suñ saam waxee ne bu ngeen nekkee sax di ñetti nit tey ay jullit, na ngeen tànn kenn koo xam ne mooy seen njiit, ngeen di def ay ndigalam, di bàyyi ay teram, ndax te loola la barke nekk. Kon képp koo xamee ne maanaam amuloo sëriñ, ku nekk seytaane mooy sa sëriñ, ndax wuute nga ak ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu leer na nañu, sëriñ bi leeral na ko. Kon ñu jàll ci beneen laaj.